Sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokk jullit, ñu ngi julli ci Sayyidina Muhammad gannaaw bu nu sante sunu Boroom, di leen nuyu, di leen ndokkeel, waaye di balu ñëpp àq, di soññ sunu bopp te di leen soññ ci taxaw ragal Yàlla. Gannaaw loolu, bokk yi, Borom bi nee na noo bind doomu aadama yi min nafsin waahida. Nee na ma def leen ay peuple, def leen ay giir. La ma ci jublu mooy li taarafu, ngir ngeen xamante. Waaye ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Loolu nag, bokk yi, Borom bi ba ma ko waxee tegu ca laneen lu nit mën a gëne moroomam lu dul taqwallah. Bokk yi, doomu aadama ñun ñëpp sunu cosaan benn la, sunu mujj benn la. Diggante bi ngëm-ngëm ak jëf ju rafet mooy lii fi mën a teqale doomu aadama ak moroom bi. Alayhi salaatu wasalaam noonu la ci ajam ga, mu ne yéen nit ñi benn borom ngeen am, benn baay ngeen bokk. Mu ne nekk arab taxul a gën, bañ a nekk arab taxul ñu gën la, weexub der taxul a gën, ñuulub der taxul a yées, gënantee ngi ci ragal Yàlla. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii la wax, mu ne nit ñëpp aadamaay seen baay, te moom ñi nga ko bind mu jóge ci suuf. Mu ne bu kenn damu ci kaw kenn ci askan wala kulóoru der. Mu ne digg bi sariya rëdd ñëpp ci yem, amul sañ-sañ, kenn amul sañ-sañu jéggi ko. Mu ne yemale lislaam moo tax Bilaal ak Sohayb ak Salmaan ak Abubakar yem cër ci lislaam. Mu ne atey lislaam bi amul xejj ak seen. Moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi wàcc sama borom ne Fatima sama doom su sàccoon ma dagg loxoom. Lii la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon mbokk yi, liy teqali nit ñi mooy ragal Yàlla ci jëf ak ci wax. Nit ñi mënuñoo teqalikoo, mënuñoo gënante ci am am wala askan. Ndekkoon nga gis ku wedd Yàlla gën ku ko gëm ndax askan wa mu bokk wala alal ja mu am. Mënuñoo gënante ci wuute kulóoru der itam, ndax kulóoru der bu nekk am na ci ñu wedd Yàlla ak ñu ko gëm. Su fekkee ne jege Sayyiduna Muhammad sallam ci bokk dina tax a gën, wala weexub der wala bari alal dina tax a gën, kon yéefari Quraysh bari na ci ñu bari woon alal te jege woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci bokk te ñu nga safara. Wa ala kulli haal, bokk fu baax lu baax la. Loolu taxoon na sunu mag ñi su seen doom masaana toll ci takk soxna ñu di ko yabal ci ñu yàgg a dégg mbaax, ñoo xam ne dañuy fonk jaamu Yàlla ak liggéey dunde seenu ñaq, ngir su ëllëgee doom ju baax mën caa juddoo ngir mu am jikko ju rafet. Loolu nit mënalu ko boppam, dees ko koy fàggul. Waaye bokk yi, ki juddu fekk ay waajuram waajal ko ci askan wu ñu taamu, ñu tudde ko tur wu rafet, jàngal ko, yar ko, kooku su màggee lan moo war a nekk aw sasam ci loolu yi ñu ko fàggal te mënalu ko boppam? Ndax dafay doyloo ne man bokk naa fu baax ba tax ku bokkul fa ma bokk mu xeeb ko. Ndax nit saa bu damoo aw askanam wala juddoom xeeb nañu ca bokkul, te ku xeebaate da ngaa rëy, te ku rëy faatuwaale ko du dugg aljanna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, du samay wax, moo ne laa yadxulul jannata man kaana fii xalbihi misqaalu sarratin min kibr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Abu Hurayra moo ko solo, mu ne sunu borom soreel na ñi gëm Yàlla jikko jaahiliya, te mooy rëy ak wanewu ak njistal ak gënante ci aw askan. Loolu jikko yi ñu réer ñi la. Sunu borom suy àttee ëllëg jaamam ñi du laaj askan, du xool du kulóoru der, ndax aw askan suñu walee bufti mu jeex. Isaa nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Nit ñi ba ñu juddoo ci Aadama alayhi salaam ñëpp a yemoon. Sayyiduna Aadama alayhi salaam jurul jaam, jurul xeet. Nit jëfam moo koy yëkkati, jëfam moo koy suufeel. Sunu borom dafa am ñu mu tànn ci jaamam ñi, gënal leen ci mboolem ñi mu bind, te ñooña jëfuñu jëf ju tax mu tànn leen, muy yonent yi salawaatullaahi alayhi salaam. Loolu coobaree sunu borom la, sañ na ko. Am ke ñoo xam ne xaas la ñu am daje ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono, gëm ko, muy taxawal lislaam, ñu ànd ak moom, muy sahaaba yi ridwanullahi alayhim. Ñoom itam kenn mënu leen a dab ci jëf, ndax la ñu jëf jëf ju weesu la. Cër yi sunu borom tànn ci coobareem jox ko ña ko soob Ci jaamam su weesoo dogu ak fas jom moo fi des. Ku la ëpp jom gën laa dox ci ragal Yàlla raw la su ëllëgee. Waaye maa la gën ndax maa la gën fu ma bokk moom, loolu dafa juyoo ak maandu, te sunu borom nag mooy maandu ndax ci turam la bokk. Loolu su saxee kon ku bokk fu baax jërul ngay sonn ci jaamu Yàlla, ndax yow gën nga ba noppi, kenn mënatu laa dab. Doomi Noo alayhi salaam nag neexu la gën bàyyi, te am na lu Alxuraan wax ci moom. Bokk yi, sunu boroom ñetti baat yi mu wax ci Alxuraan mooy saarixoo, saabixu, fa firru ilallah. Mu ne gaaw leen njëkkante te fëx jëm ci Yàlla, ku la ci jiitu jiitu la su ëllëgee. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bàkkoo maa gën te duggagoo aljanna ne yow dof bu réer nga yow, te nee da ngaa naw sa bopp te seytaane jekku na la, maanaam seytaane la mu bëggoon ci yow lépp am na ko. Moo waxaat ba tey moom sëriñ bi ne rawanteeg bindeef yi mi ngi ci fonk xam-xam ak fonk diine. Waxlam bi annama tafawutul wara bil hilmi wa diini yakunu fasbira. Nee na ci ñaar yi képp muy xam-xam ak diine la ñu gëne ku ñu gën, waaye aw askan duusu ca gëne. Loolu la sëriñ bi bind way ko, wax ne wa bihima yafdulu man xad fadula laa bintisaabihi li man qad ixtala min jihatil ansaabi ummin wa abi fa fihima ijtahid maha taaddubi. Sëriñ bi moom lu ñu ne moo ko wax mu wuuteeg Alxuraan ak hadiis du neex gëm. Gënante ci lu ragal Yàlla nag juyoon ak Alxuraan, juyoon ak waxi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xissa nag bokk yi ñaare nettali yu bari ya muy jaar mën naa tax mu soppeeku te doo ko yëg yow mi koy nettali. Sëriñ bi mbindam di nga ca fekk lu bari muy ragalloo nit ñi, xeebaate ak yëg sa bopp. Baag ci wax ne ku xoolub xaj ba yàgg nga yëg ne yàgg gën, nee na xaj baa la gën. Su ko defee suñu mënoon a fexe ba yenn wax yi yem ci biir néeg yi te bañ a génn ci bitti moo gën, ndax waxi pénc ki gëm ak ki wedd ñëpp a cay jot. Te sëriñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu yee nanu ba tey ci wax, dafa waxoon ne nit ku la gëmut ku ne sab nawle, jàppe ko na nga jàpp sa bopp. Te dañu wax ne nit mënoo koo xeeb ba mu xam ko ba noppi nga bëgg mu def la kilifa, ndax koo xeeb mu yem la. Te bokk yi penc moo xam ne ba mu sosoo ba tey buntu kër yaa nga jàkkaarloo, la fay umpe du bari. Lu fa waay wax am na ñu ko fekke, lu fa waay wax am na ñu ko xam te fàttewuñu ko. Ca leeralu nit ñi nag firiwul ne li ñu dégg lépp gëm nañu ko. Te léeg-léeg nga dégg xissa yoo xam ne soo ko gëstoo di ko leerlu ka koy wedd léeg-léeg moo ko ko wax ñoo yem ci mbir ma cër. Jamono jii nag mooy jamono ji gën a naqaree waxe, ndax wuuteeg jubluwaayu nit ñi moo tax ku ko mënoon lépp looy wax ci pénc bi moo am delluwaay ci Alxuraan ak hadiisi Mustafa ak mbindum sëriñ bi. Ndax sëriñ bi mbindam lépp a ngi ci, ndax dafa am ñu ñu bokkal pénc mi te bokkuñu pas-pas. Bokk nañu li ñu dégg te nangu ko ba tey mooy daraja yi yemuñu, yamale leen dug maandu. Loolu Alxuraan la. Alxuraan moo wax ne wa rafaxnaa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin, waxaat ne wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Nee na alaaxira la daraje ak ngëneel yi di ëppante, waaye foofa nag du doon ci askan, ci regal Yàlla lay doon, ndax inna akramakum indallahi atqaakum la wax. Kon yamale lu yem lu Yàlla yemalewul dug maandu dëgg la, waaye saxal gënante ci askan itam weddi Alxuraan la, weddi waxi yonent Seydina Muhammad la, ak weddi mbindum sëriñ bi. Nañu xam ne nag ñun ñëpp noo bokk jublu ak bëgg, te mooy fexe ba tool bi lislaam ñëw ba kenn bañ koo ruur. Nañu génn ci xel yi kon gëm-gëmi bànneex yi, te mooy gëm ne defal nañu la lépp, yow dara waru la. Sunu borom du defal kenn lu mu mën, li nga mënut la lay defal. Sunu borom du bayal kenn toolam, dafa lay wàcceelu taw nga ji saw jiwu, mu saxal ko, saxal ñax ca wet ga. Soo bayul ñax mi mu sotti ci waneen waa mi sa tool booy yoonam nekku ci. Ku nekk yaay defal sa bopp li nga mën. Bokk yi wax nag su jëmee ci pénc mat naa saytu bu baax, ndax àdduna léegi menn pénc la, menn pénc la ñetti, waaye pénc mi li muy yaatu yaatu ñetti bunti kër yu wuute pas-pas ñoo ci ubbeekoo. Benn buntu kër bi ñi ko dëkkee bokkuñu ci diine ji, bokkuñu ci diine ji, ñooñu woo leen ci lislaam ba ñu wuyu la ba bokk ci mooy farata, nga door leen a woo ci leneen. Buntu kër ñaareel bi ñi ko dëkkee Ñi ngi ci diine ji, waaye seen pas-pas ñi ngi ko yemale ci alxuraan ak sunna, te jàng nañu seen diine dolli ca di ko jéem a jëfe. Ñooñu kenn waru leen a nettali ay xis yu amul dalil ci alxuraan ak sunna. Buntu këru ñetteel bi nag ñooy waa kër gi. Ñoom itam bari na ci ñu jàng seen diine, dolli ci jàng lu bari ci mbindum sëriñ bi. Ñooñu itam sax si di leen nettali xissa yoo xam ne xam nañu ne fekke woo ko yow mi koy nettali, te ba mu xewee tey ëpp na 100 at, nga di ca wax lu bees foo toll, te la cay ngëneel yéeme ci lépp di dellu ci yow, su yàggee mën naa naxal xel. Yàlla na Yàlla jéggal te yërëm ñu. Maa ngi jégalu ñëpp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.